De la République du président du Côte européen, Colobane, Alexandre Gary, Victor Hugo, président de la République, la République, président de la République, bi am mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama day pale ba xaw naa yàgg, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñëwaat fu ñu xaaran ba xam kii woote bëgg jot président de la République, kooku la war a doon fa la woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Ça va, na nga def grand, ça va?
Joxel tur beeg sant beeg fi ngay wootee.
Kumba Gawlo Seck, la diva.
Kumba Gawlo Seck.
Waaw.
Ah, waykat.
Waaw, waykat la diva.
Adja Kumba, lu waral sa woote ci waxtu wi toll ni?
Waaw, dama soxloon président, mën naa ko am?
Mbaa nii nag président dafa am réunion bu urgent.
Ah, d'accord, léegi yaa ma wax la nga transféré ma
Waaw, bu soobee Yàlla dana ci jot kay, Kumba dana ci jot.
Waaw, ne ko daal man dama décidé bàyyi wéy.
Da ngaa décidé?
Bàyyi wéy.
Waa léegi pour man nag, waaye Kumba bàyyi ba loolu lu ci yoonu président?
Ah, monsieur Sow.
Ah.
S'il te plaît, dama woote rek.
Waaw.
Te yow lantinoor nga, waroo téye diw.
Waaw, waaye lantinoor du seeni birig.
Waroo toppatoo lu may war a wax ak lu ma warta wax, yow yóbbante daal la. Nee non, écoutez, xoolal, xoolal, monsieur Sow, monsieur Sow.
Waaw, galeel.
Monsieur Sow.
Waaw.
Man c'est la diva sénégalaise.
Waaw, mani.
Man defoon lu fees samay bët ndax gis naa lu nekk, dem naa fu nekk.
Mani Adja.
Woy naa ay ambassadeur laay wax ak ku ne laay waxal.
Waaw, mani.
Kon nag su ma wootee ci palais bi soxla président.
Mani.
Bëgg a waxtaan ak moom li nga xamante ne moo ma naq rek li ma décidé, ndax moom am na fu ma teg te yàgg na ma enjoy, ndax yàgg naa ko jooyloo ci samay wéy.
Waa léegi.
Sama wéy boobu yoomale.
Waa mani.
Jooy na ci jooy yu méttee méttee méttee.
Kumba.
Waaw.
Yoo ma leeg wuy ma leeg fam ma leeg ci yam, dama ni.
Waaw.
Lan nga am looy wax président?
Waaw, nee ko dama décidé arrêté musique, lépp lépp luy chaîne sénégalaise rek wala lépp luy chaîne musicale ma arrêté ko.
Waaw, léegi bu ma laajee lu tax ma wax ko lan?
Waaw, bu la laajee lu tax nee ko.
Waaw.
Xanaa rek xam nga ak période bi fi mu toll nii.
Waaw.
La ma laaj faju.
Da ngaa laaj faju.
Ndax je commence à perdre ma voix.
Perdre ta voix, lu tax?
Waaw, xam nga lu tax?
Da ngaa jëm mag nag, Kumba.
Non, du question mag, ndax mag ñee ngi fi nekk ba xoolal son yaay xaar mbay ma jaaga.
Mais Kumba, est-ce que tamit du li nga amul li nga Ma ne Adja Kumba.
Sama yaay ndey mbay teel a gënam. Waaw.
Est-ce que li nga amul borom kërit loolu fonctionné wu ci nga defee ne?
Non, je pense que yu weex yi may lekk, xam nga man damaa bëgg netetu.
Da ngaa bëgg lan?
Netetu daf maa neex.
Baar bi wala dank bi?
Netetu baar beeg dànk bi yëpp daf maa neex, moo tax boo koy def ay mbaxalu Saalum yenn saa yi daqaar gi nii su ma ko jëlee ba boole ko ba dëbb poobar ak kaani bi ak tuuti saf-safal yooyu ba def ko ci, man damaa yaakaar ne loolooy moo tax mayatuma dara sax su ma bëggee woy sax sama baat bi day graissé.
Déedéet kay.
Léegi ma ne woon président damay bàyyi woy.
Maanaam baat bi nan lay def? May ma ci baat bi ni muy def boo bëggee way.
Parce que xam nga man maa fi woyoon yoo maa lay woo, maa lay woo.
Waaw.
Ala tooro do ma gis nga maa ngi koy commencé perte.
Ah yow Kumba, est-ce que dem nga defi test?
Yo ye yo yo mama yo.
Eh Kumba, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma Adja. Wax nga dëgg, tu commences à ma ne commencé woo sax à perdre la voix, tu l'as déjà perdu. Wuyu ma, wuyu ma, tu l'as déjà perdu moom, commencé woo sax à le perdre. Wuyu ma.
Président dama jàppale benn somme.
Wuyu ma.
Benn 30 millions.
Wuyu ma.
Ma man ci dépense.
Ma ni Kumba dëgg, wuyu ma nag yow, wuyu ma.
Sama baat bi ñëwaat.
Sa raxas day foqi ndab te loo tëgg rax ca përëm. Votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement. Coupé naa la.